بسم الله نور الدارين في خدمة الحامي عن العارين. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على سيدنا محمد وآله وصحبه وسلم تسليما. مبارك الابتداء ميمون الاقتداء. الحمد لله الذي يصلي على النبي المنتقى المصلي.
حمدي وزور لمن كل بسارة جهور رسول زارا لله سنا إيواني واني من سقات مصطاد لي من بني ديمان أنصارا لله كل لنا أبار مكرمات بلا تعالى وفي عجب من سارا إن الذين إلى سرسار قصدوا زيارة فارقوا دارين أوزارا إن الذين إلى سرسار قصدوا زيارة فارقوا دارين أوزارا ربي بما يزرع أسان قد فجاء بجاه تليما بالله فلجاء حمدي لرب الكريم لا شريك له وسالي يوم نور سادي أملا محمد صلوات الله في أبد عليه في كل به كلام لا إله إلا أنت أمام مواهبه لجملة الخلق ما يختار من برا لا جل وجل ومن وكرمني دائما وكل من بريئا رحمن لجميع الخلق رحمة يغني عن سليم القرآن القرآن وتمد مصطفى عن كل ما سداد والكرم الخطايا وجاله بدا يا مالك الملك يا من جعل الخوادر للعالم الوارى يا هادي الردى ما غنى القلب من درر بجاه تسليما لله قد نجا ما غنى القلب من درر بجاه تسليما لله قد نجا.
Yéen mbokk jullit, mbokk taalibe yi, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziar, di leen nuyu nuyu lislaam muy asalaamaaleykum wa rahmatullah. Di jiital si nuyu ak ziar bi xalif général des mourides Serigne Mountakha Bassirou, di ko ñaanal mu yàgg fi loolu te wér loolu ba naalim naal si yoon yëpp mu àggali ko dañ ànd ko ak moom. Ku gis nag suñ toogaay bi xam ni daa am lu ñu fi dajale tey, muy waajtaay goo xam ni mi ngi jëm si ziar annuel bi nga xam ni Daara Nuuru Daarayni kër Serigne Cheikh Saliou moo koy fas yéene amal, mu koy amal at bu nekk di ko def si kanamu Serigne Cheikh mu Serigne Saliou. Tey nag toogaay bi lu ko waral rek mooy woote mbooleem jëm si taalibe yi nga xam ne ñoom lañ bokkal liggéey bi, waaye itam jëm si am jaam bi nga xam ni ñoom lañ bokkal yoon wi. Duñ nag guddal kàddu yi, xam naa dañuy jox jëriñ Serigne Mor Mbaye rek, moom mi nga xam ne moo jiite daayira bi. Ko Defee mu wax ñu bésu ziar bi ak na muy demee, daañu si wax tuuti rek, waaye itam tamit woote moom si turu daara ji. Ginnaaw moom rek ñu xool yi nga xam ne mooy yeneen cellules yi nga xam ne ñoo ne si daara ji, ku nekk jël kàddam rek fas yéene woo mbooloo mam nekk ngir ñu mën a wayal ziar bi. Bisimilah jëriñ sëñ Mor.
Aouzu billahi min asheytaan rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Zulman tuhibbu wa in satat bika daaru wa xaala min dunihi sahlun wa awhaaru. Asalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Mbokki daara ji fi teew yëpp, ñu ngi leen nuyu, ku ci nekk turam ak santam, te di leen ziara ji di jël ci nuyoo beeg ziar bi Sëriñ Muntaxa Bachir, xalifa général des Mourides, di ñaan sama borom yàggal ko fi lool te mu ànd ko wér. Noonu leen koy ñaanalee sëñ Amdi mu sëñ Moodu Mbenda, xalifa a Cheikh Ibrahima Fall, sama borom yàggal ko fi lool te mu ànd ko wér. Di ñaanal jëwriñu liggéey bi muy Cheikh Ahmadou Mbacke moom Serigne Saliou, sama borom yàggal ko fi lool te mu ànd ko wér. Boo leen gisee nag suñu toogaay tey, comme ni ko sëñ Thierno waxee, ñu jëm ci bis bu mag, bis bu tedd, muy ziar bi nga xam dañ koy amal at mu jot ci kanamu sunu kilifa muy Serigne Cheikh Saliou. Ndax mbooloo mu ci nekk yell na ka nga xam ne moom la ne moom la jokkal digganteem ak borom Tuubaa, waxtu wu ne muy dem di yeesal ak njébbalam. Ziar boobu nag war a tombeek le 30 juillet bii ñu jëm, incha allah. Ñi ciy woo mbokki jullit yëpp, rawatina mbokki taalib yëpp, rawatina mbokki daara Nuuru Daarayni. Ñi ngi woote nag ci mboolum cellule yëpp, wante di woote tamit ci cellule bi nga xam ne moom lañ féetee, muy cellule bu Touba Mbacké. Képp boo xam ne yaa ngi cellule bu Touba Mbacké daal, région de Diourbel, ñi ngi lay woo ci ziar bi, di la wax ñu waaj koog pësteef te waaj koog pas-pas, waaj koog yitte ju kawe, xam ne mooy suñu bis, mooy suñu bis boo xam ne tamit bis bi ñuy dem di yeesalaat suñu njébbal ak bis bi ñuy dem di yeesalaat suñu jaayante suñu diggante ak sëriñ bi. Kon ñu ngi ciy woo ñëpp, di leen wax ne soreetut, nan koo jaayante, xam ne bisub yeesalaat njébbal la, wante bisub dàggiwaat pas-pas yi la.
Comme ni mu ko waxee si biir kàddam rek, daara Nour Daarayni dafa doon daara joo xam ne dafa bëri ay cellule. Foo dem si Sénégal daanaka am na fa cellule, waaye itam am na ko si diaspora bi. Moo tax dañuy jox ki ñu naan Serigne Cheikhouna Diop rek, bu ko defee moom wax si turu diaspora bi tamit daa fay woote. Serigne Cheikhouna, bisimilah.
Comme ni ko Serigne Thierno waxee rek, mu nekk bis boo xamante ne bii bis bu màgg la, ñu koy waajal tamit ci waajalin bu am solo, muy bisu ziar bi nga xam ne dëgmal nañ ko, mu war a tombeek le 30 juillet bi ñu jëm. Ñun ñi nga xam ne nag ñoo fi teewal waa diaspora bi, ñu ngi ciy woo ñëpp, képp ki nga xamante ne bii daal bokk na ci daara ji te nekkul Sénégal, moo xam nag ci réew mu nekk, ñu ngi koy woo ci ziar bi. Bu fekkee ne mën nañ teew, ñu teew, daal di ànd ak mbooloo mi dem ziyaare ji sëñ bi. Ku ci mënul teew it, lépp loo xamante ne bii nii fas nga ko yéenee ziyaare, incha allah ñu participer ci. Ndaxte comme ni nga xam ne moom la ko jëwriñ waxee, dafay yell ñuy ziyaare suñu kilifa ci yoon wi, dem sàkku ñaan, waaye tamit yeesluwaat bu baax a baax. Kon bis bu màgg la, te tamit bis boo xam ne daara ji fonk na ko lool la. Kon ci gàttal ñi ngi ciy woo ñëpp.
Jërëjëf sëñ Cheikhouna, defe naa woote gi leer na. Kon ñu xam ni moo xam ñi ne France, ñi nekk Maroc, Algérie ak fu mënti noonu, Italie, fu mënti noonu rek, xam ni ñu ngi leen di woo si bés bi. Bu ko defee ñoom ñu mën koo waajal. Xanaa ginnaaw loolu rek dañuy tamit jox ki nga xam ne mooy Serigne Pape Diaw, moom mu ne si diwaanu Fatick, moom tamit mu woote rek mbooloo mi nga xam ne ñoom fa bokkal liggéey bi.
Auzu billah, bismillah, inna waliyallah. Wajal kalaami rashidin wa mursida wa fikrati nawi wa xalbi arshida. Saddid lisaani nawir janaani safi amaani wasid baraay. Mbokk taalibe yi, ñoo ngi leen di ziar, di leen nuyu nuyu jullit, assalaamu aleykum wa rahmatullah. Di jiital si nuyoo bi suñu bunt ci daara ji, Serigne Cheikh Ahmadou Mbacké Saliou, di ko ñaanal gudd fan ak wér-gu-yaram, ba naal yi nga xamante ne naal na ko liggéeyal maam ju tedd ja borom Tuubaa, mu yeggale ko li ko ñottam. Ginnaaw loolu rek ñuy nuyu ñi nga xamante ni ñoom lañ bokkal jotaay bi. Jotaay bi nag, comme ni ko mbokk taalibe yi waxee, maanaam jotaay la boo xam ne dañuy waajal bis bu màgg muy ziar bi. Ba buñ sañee wax, dañu naan bis bi moo gën a màgg ci daara ji, bis boo xamante ni dañuy dajale lépp loo xamante ni yoroon dajale jot nañ ko dajale ci année bi, dem yóbbul ko suñu bunt ci daara ji muy Cheikh Ahmadou Mbacké Saliou, di ko tuubalaat, di ko jéggaluwaat, di ko sàkku ay ñaan, lépp loo xamante dënd nañ ko ci daara ji ngir bëgg koo am. Kon ñi nga xam ne ñun rek ñoo fi teewal waa Fatick muy ISEN, kon ñoom la ñuy woo rek di leen bàyyiloo xel liggéey bi, ñu amaat ci yitte ju kawe, na xam ne bi bis boobu rek moom la daara ji am te moo gën a màgg ci daara ji. Kon ñu ngi leen koy bàyyiloo xel, ñu waaj ko bu baax a baax, def ci yitte bu baax a baax, comme ni ko sëñ Cheikhouna waxee, képp koo xamante ni amoo jotu ñëw rek, maam nga yéene ci Waaye tamit addiya dañ koy laaj rek nga fexe ba matale ko rek. Kon ñu ngi leen ci woo.
Ginnaaw Serigne Pape Diaw rek dañuy jox ki nga xam ne mooy Serigne Jibril Fall, moom mi nga xam ne moom moo fi teewal tey cellule Thiès ngir maanaam mu woote rek mbooleem taalibe yi nga xam ne ñoo ñuy nekk ci diwaanu Thiès. Sëñ Jibril, bismillah.
Auzu billahi mina sheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Hamdan wa sukran li seyxina wa wasilatina wa kulliyatina waxuna waxana borom Tuba wa ahmaduhu ala baabihi wa baabina fihi xudwatina alazim maam Cheikh Ibrahima Fall. Wajan lisaani wa xalbi zakireka maxan indal mamaati maxal imaan yàllaahu. Barkeb borom Tuba. Comme ni ko sëñ Thierno waxee rek, ñun ñoo fi teewal waa Thiès, université bu Thiès. Dañuy woote rek comme ni ko mbokk taalibe yëpp defee. Su ko defee ñu ngi soññaat bu baax mbooloo mi, ñu gën a góorgóorlu, gën a farluwaat baax a baax ci ziar bi nga xam ne moom lañ jëm, te ñu xam ne amuñ lu dul moom, amuñ lu dul moom. Comme ni ko sëñ Baye Adama Diaw waxee, daanaka moom mooy suñu événement bi gën a màgg. Kon nañ ko waaj ci wàccaay wu am solo, ci fexe teewaay yi ak ci koppar yi, ndax kenn du wax ziar te waxoo ay koppar. Kon nañ fexe ba waajal koppar yi. Képp koo xam ne mënoo teew it, sa addi daal di mën a teew. Su ko defee dem googu muy dem ci sëriñ bi, tawfeex lay doonaat ci yow. Liggéeyal sëñ Bàmba nag, ni ko maam Seera Fa waxee woon rek, képp ku ci yebal sa doom bu dikkee di sa baay, ku ci yebal sa soxna bu dikkee di sa borom kër, ku ci yebal sa jaam bu dikkee di sa buur. Kon fu waay yem yaa fa yemal sa bopp, waaye nattuluñ kenn ne ko fii nga yem. Kon ñu ngi soññaan mbokki taalibe yi, ñi nga xam ne ñoo féete Thiès, te ñu sañ leen a soññ, ñu leen soññ bu baax ci liggéey bi ngir ñu gën cee góorgóorlu, gën a farluwaat baax. Ziar bi doon suñu yitte ci bépp anam, ci bépp anam. Fexe ba waaj ko waaj bu am solo, fexe ba daal mu doon suñu yitte ba képp ku ñu gis daal xam ne li ñuy waajal fonk nañ ko te amal nañu solo te amal nañu njëriñ. Ndax wax dëgg Yàlla amul lu gën a màgg liggéeyal sëñ Bamba ci at mi yëpp, dajale la nga doon liggéeyal sëñ Bamba, dem jébbal ko ki nga xam ne nii moom nga yaakaar. Te loolu jàpp naa ni buñ ko defee ay ndam kese lañ ciy jëlee. Kon waa Thiès buñ déggee suñu woote bi, nañ xam ne jubluñ ci lenn lu fàttali mbooloo mi, gën leen a daggiwaat, te ñu xam ne ñun ñëpp dañoo jaayante di liggéey suñ Tuubaa, te it suñ borom ba ñuy sàkk ngir ñu liggéeyal suñ Bamba képp taxoon. Kon lépp luñ ci am, lépp luñ mën a am ci àdduna, nañ ko dajale te waajal ziar bu baax a baax.
Waaye itam ñi nga xam ne ñooy waa Bambey tamit, defe naa ñu ngi koy waajal bu baax a baax. Kon dañuy jox ci turu Sëriñ Adama Lay rek, ba defee moom mu waxal leen tamit, woo leen si bés bi. Sëriñ Adama Lay, bismillah.
Di ñëwaat rek di wax ci turu fi ñu xam ne moom la ñu féete muy Bambey, di leen woote ci ziar bi nga xam ne moom la ñuy waajal di ko amal le 30 juillet bi. Di leen ci soññaat bu baax a baax, di leen ko gën a fàttaliwaat bu baax a baax. Comme ni ko mbokk yi waxee rek, am murit moom amul lu dul ziar sëriñam. Kon di leen soññaat bu baax a baax ci wàccaay ziar bi. Kuñ déggee suñ kàddu rek, ñi gën a bàyyiwaat xel ziar bi. Yaakaar naa ñëw na ba pare. Di leen ci soññaat bu baax a baax rek, ba kenn bañ leen muñ ci biir ziar bi. Képp koo xam ne tamit am na ngànt ba mënoo ñëw tamit, nga am yéene gi rek, ndax yéene gi moo ëpp solo. Kon di waan mbooloo mi bu baax a baax, di leen soññaat baax a baax ci ziar bi.
Ginnaaw Sëriñ Adama Lay rek, dañuy jàll si ñi nga xam ne ñooy waa Saint-Louis, te ki leen fi teewal di Sëriñ Mountakha Gassama. Moom tamit bu jëlee kàddu rek, mu woo mbooleem mbokk taal bi mbokkal liggéey ba foofu, waaye itam soññu leen si wàccaay bés bi.
Waaw, di tubaat baax ci kàddu yi. Mu mel ne ñoo fi teewal daara ju kawe jee di Saint-Louis UGB, di wax ci seen wax seen tur. Waaw, di soññewaat baax ci yitte ji nga xam ne moo ñu fi boole tey, muy ziar bi di am le 30 juillet bii di ñëw. Ñoo ngi ciy soññ suñ bopp, di soññ képp koo xam ne membre nga ci Nourou Darayni féete fee ci UGB. Waaye tamit du ñam foofu, ñoo ngi soññ képp koo xam ne lu baax ñor na la, muy nga ab jullit wala ab murit, ñoo lay soññ bu baax ci yitte ji. Ba bu egsee si yow rek, ñoo ngi la ciy woo di wax ne lu baax moom du doy. Waaw, te ziar ku ne ziar wax àddiya. Ñu xam li si Sëriñ Saaliw li mu si waxoon, mu ne ziar àddiya dana fekk fu dara néewutoon mu def fa dara, dana fekk tamit fu dara nekk mu barkeel ko. Kon yaakaar naa ku ne lool, ku nekk loolu ngay ñaan, am dara wala boo amee dara mu barkeel. Te jamono yi ku ne gis na suñ kilifa yi nekk ci yoon wi, ni ñuy doxee ci àddiya, ni ñuy doxee ci ziar. Nga xam ne tabaski gi weesu rek, sëñ am di gis nañ xaalis bu takk bu mu jox sëriñ bi ak xar yi takk yi mu jox sëriñ bi. Comme ni ko sëñ Muntaxa daan waxee rek, àddiya moom aada yoon wi la. Kon war nañ koo gën a fonk, gën koo jox yitte.
Jërëjëf Serigne Mountakha.
Ñu ngi santaat bu baax a baax si kàddu yi nga xam ne mooy woote gi nga xam ne jëmale nga ko si wàllu waa Saint-Louis, di leen wax ñoom tamit ñu waajtaay bu baax a baax te fas yéene incha allah ñëw ànd ak ñun ziar bi. Ginnaaw moom rek dañuy jàll si ki nga xam ne mooy Serigne Fallou Lay, moom nga xam moo fi teewal waa cellule UCAD bu Dakar, nga xam ne mën nañu wax ni mooy cellule maire bi nga xam ne mooy mboolem cellule daara ji.
Ñu teewal fi cellule bi nga xamante ni mooy cellule bu Dakar, te comme ni ko sëñ Thierno waxee, nga xam ne bokk na ci cellule yi nga xam ne ñoom la daara ji njëkk am. Bu ko defee ñu ngi leen di woo bu baax ci ziar bi nga xamante ne moom lañ dëgmal di am bisu 30 juillet 2022 incha allahu. Di ñaanal, di ñaan suñu borom yóbbu ñu ci ak jàmm, di soññ suñu bopp, di soññ mboolem membre boo xam ne bokk nga ci Nourou Darayni te féete ci cellule bu Dakar, moo xam université Cheikh Anta Diop la, moo xam foofu mën a nekk rek ci Dakar te bokk ci Nourou Darayni, ñu ngi la ci soññ bu baax a baax. Comme ni ko gars yi waxee rek, même boo mënta teewit, maam nga fexe ba sa àddiya dem, ndax donte teewaay bi am na solo lool, waaye li ci ëpp solo moom mooy àddiya ji, ndax sëriñ bi buy ñaanal képp koo xamante ne nii ñi teew ak ñi teewul ñëpp, ñi teewul ñëpp lay boole ñaanal. Kon yaakaar naa comme ni ko sëñ Muntaxa waxee léegi, si àddiya daa bokk ci aada yoon wi, kon ñu bàyyi ko xel bu baax a baax. Waaw, ñu ngi leen ci soññ bu baax, di leen ci woo ak képp koo xamante ne nii suñ borom def na nga bëgg lu baax itam, ñu ngi la ci woo bu baax, di la ci soññ bu baax a baax. Waaw, bu ko defee ñu gën koo waajalaat, gën a dox jëm ca.
Tey santaat bu baax a baax si kàddu yi ak si woote woowu jëmaat si nga xam ñooy waa Ndakaaru. Buñ gisee nag ñi fi wax gu mu tolloog si juróom-benn nit nga xam ni ñoom dañoo woote jëm si cellule, ndax boo déggee cellule nag mooy foo xam ne mbokk taalibe yi dañ faa nekkandoo doon fi dafa dungal daara bi, moo xam muy diaspora bi, moo xam muy Thiès ba Touba Mbacké ba Dakar ba Fatick ak tamit fu mel ni Saint-Louis. Waaye itam daanaka mbooloom daara yemul foofu, ndax daara ji foo dem si Sénégal rek am nañ fay membre wala koo xam ne tamit seen am di jàmb la. Xam naa ko nañ yokk ñu naan Serigne Bassirou Ndiaye, ba defee moom moo des si turu ñi nga xam ni mooy mbooleem membre wala mbooleem am di jàmm daara ji boo xam wala mbooleem koo xam ne rek am na yéene teew ziar bi, bu ko defee mu nekk si feneen si Sénégal ak fu mu mënti doon rek, bu ko defee ñoom tamit ñu ñëw ànd ak ñun ziar bi. Serigne Bassirou Ndiaye, bismillah.
Di leen soññu baax ci li nga xamante ni mooy ziar bi nga xam moom lañ jublu. Ñu ngi ciy woo képp koo xamante ni rek, moo xam dangaa bokk ci daara ji, moo xam bokkoo fi, moo xam soppe nga, moo xam koo mun doon, ngay jullit, ngay taalibe, kon ni ko gaay waxee rek, ñu ngi leen ci woo yéen ñëpp. Képp koo xamante ne ni rek yaa ngi bëgg daara Nourou Darayni rek, ñu ngi lay woo ci bisu ziar boobu muy le 30 juillet bii di ñëw. Ñu ngi leen ci woo yéen ñëpp, ku ci munti ñëw nga jox sa àddiya ni ko jëwriñ ñi waxee rek, ndax jàpp naa ni liggéey Sëriñ Tuubaa moom ku ci nekk moo ci war a def loxoom. Kon ñu ngi leen ci soññ bu baax, képp koo xamante ne nii rek mu ngi dégg suñuy kàddu rek, dégg annonce bi rek, fépp foo mën ne rek nga bàyyi xel bu baax li nga xamante ne nii mooy ziar.
Waaye fu déggee suñu kàddu ak foo mu ci nekk rek, xam ne ñu ngi lay woo si bés bi. Bu ko defee ñu ñëw ànd ko ñun dem si kanamu sëriñ bi, daat koy jébbalaat waaye yeesalaat tamit itam gën a kooki tamit dem jëri ndigal li jëmaat li nga xam si liggéey bi. Kon nag ñi ngi sant mbokk taalibe bu baax a baax a baax, di leen wax joxaat rendez-vous rek si bésu ziar mi la samedi 30 juillet 2022 incha allah.
Bismillahi nuuru daarayni fi xidmati alxaami an alcaarayni. Bismillahi arrahmani irrahim. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa alihi wa sahbihi wa sallama tasliman mubarakun libtidaai maymun aliqtidaai. Alhamdulillahi allazi yusalli ala nabii almuntaxa almusalli